Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci waxtu wa nga xam ni Sénégal yëpp ñu ngi bàyyi xel diggante 11h bu jotee jàpp midi. Benn yitte la Sénégalais am mooy Solution TV. Kon nag jaajëfal leen bu baax a baax. Ñi ngi fii en face Walfadjri, boutique Solution itam moo leen di gunge ci waxtaan wu am solo wile. Ci kanam tuuti incha Allah dinañ ñëw ci lef wi ñu fi indi Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, ñu bokk ñaanal ko mu ànd fi lool, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak jëwriñ ya koy jàppale ca kër ga. Jaa ngeen jëf mbokk yi, gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo la bokkal plateau bi di Alaaji Sandiogou Meng ak Baye Assane Mesere, xaritu Serigne Sidi baa ngi nii di jël doosam. Waaw, moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Sooy bi ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm.
Waaw.
Di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf waay. Waaw, nii la defal nii Alaaji
Waaw, ñi ngi am mbégte ak kontaante ci yow.
Waaw.
Di dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg te ànd ak wér. Waaye di nuyu di ziar sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke.
Mbacke Balla.
Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sëñ Xaadim Fall na ca kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Mbacke Karim wax laa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu baax waa kër Mame El Hadj Ndiéguène ca Thiès, nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàngu bi. Ñi ngi ci am ci ñëpp mbégte ak kontante. Nuyu Alaaji Modou Diouf mi ci xarala gi, Mouhamed Seck ñi ngi koy nuyu ak Abdou Top, ñoom ñi nga xamante ne bi macha Allah ña nga ca xarala ga. Waaye di am mbégte ak kontante di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu sama taalibe yi. Démb nag dama am lu ma naqari.
Yow mi.
Waaw, benn booy daf ma woo daal ne ma man nag Assane dafa dugg sama 18 nag fi mu toll mi ngi soog a dugg sama 18.
Waaw. Ab booy moo la woo.
Benn booy daf ma woo ne ma benn frère am bu nekk ca fa nga xam ni benn booy boo xam ni ñu naan ko Aziz, ma nga ca Corée du Sud. Nee na Aziz Mbaye Sow dama wax démb ne ma Aziz nee na Corée du Sud gi yëpp a ngi ci mbaggi Assane.
Booy bi la ko wax.
Si kuur loo si kuur.
Man nag Aziz laa xamul nu mu jëlee ne Corée du Sud mi ngi ci mbaggi Assane.
Yow nan nga def ba Assane infiltré dugg jël say xarit?
Waaw, man c'est que loolu moo ma jaaxal.
Maanaam naka la def ba xam say xarit?
Assane infiltré na ma nag parce que bi mu duggee sama territoire nag mi ngi may soog a nag laal.
Waaw. Xanaa danga koo paas kenn ci sa xarit yi, parce que boo ko paasee kenn sa xarit yi xoolal day wër gaay yi.
De paas ma ko kenn, paasuma ko kenn, mais lii moom biñ nee ma mbagg mi ngi ci mbaggi Assane, ma ne ko Corée, ma ne ko kan ma wax loolu, mu ne ma Aziz a ko wax.
Waaw.
Waaw, Corée.
Loolu nag naqari na ma naqar goo xam ni waa
Corée du Nord wala Sud?
Ñaari Corée yëpp,
Sud danaa leen boole nag ñaari Corée guerre dana am.
ñaari Corée yëpp ngi si mbagg yi. Waaw, fii la ñu nekk.
Ah, kii jong mun de bu la déggee moom jaral na ko jël si la.
Kan ñaari Corée yëpp ñu ngi samay mbagg, loolu la Yàlla def. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax Aziz, di ko sant naataango nekk yëpp.
Assane nag da ngaa war a gëm sa bopp di créer Assane.
Waaw.
Waaye
Non non Assane, xam nga lan la nag, sàcc baaxul de. Maanaam créer dafa am solo.
sàcc baaxul. Lan kan ma waaye léegi coupe du monde be coupe d'Afrique kan ma ko créé te ñëpp si bokk.
Non déedéet, waxuma loolu bokku.
Bu ko ñuy jëlee tey, bu ëllëgee ñuy jël lu leen koy may lu dul xeex xeex rek réew mi.
Déedéet, mais par exemple moom bu amee benn public am, yow bul dugg, bul infiltrer public gu jàmbur.
Wallaahi laalu ma public am, mais Yàlla moo dogal fu mu ñëw samp ab goppam, ma ñëw semp samp sama gopp. Loolu xeex la. Réew mi kenn mënu fi am dara te xeexoo.
Waaye léegi bu sampee gopp da ngaa war a samp, waaye lu tax ngay sempi? Bul sempi.
Ma ne xeex la, réew mi kenn du fi am dara te xeexoo, xeex rek.
Ah
Voilà.
baax na ba nga pare.
États-Unis ngi nii bokkutuma ko kenn, bàyyi Cheikh Diouf laa fa samp ak ki nga xamante ni mooy gujaa bi, sama taalibe bu mag la, day dajale ay addiya di ma yónnee, bàyyi Cheikh Diouf la koy jox.
Yóbbante nañ ma ci yow. Nee nañ ma autoroute bi nee nañ day jubbanti it yu dëng yi.
Xarum Tabaski.
Ah
Am waaw. Yow
information bi jotu ko.
Man de yéene bu
information boobu xam naa
Waaw, parce que premier jour ba boo
te gars yi dañoo mer de,
waaw.
fàttali ko dañu autoroute bi bu dee yaay fàttali dañuy day jóg xocc ni Ila Touba bi.
ay tàll ñaret comme Ila Touba, mais yéen a may tere te gars yi dañuy xultu rek, surtout jigéen ñi.
Waaw. Waaw. Nee nañ ma
Man jigéen ñi maa ngi leen di nuyu baat di leen ñaanal jàmm. Nee nañ ma dangaa war di publicité, ñun si publicité bi dañuy xaar.
waaw.
Kon dañuy war di diglu publicité.
Waaw.
Publicité daa war a leer hélas.
Ansi jolli na.
As yi jol na, as rek lay defar
Ansi ak lépp lay defar ka xam nga ko.
ak lépp lu demee na.
Waaw, ñii di seetaan xam nañ ko.
Na rafet, na
Ah,
Na rafet, na rafet rek.
rafet.
mais xanaa xam nga as cër la.
Assane, yow xanaa xamoon ne fi mu toll nii fii nga toogee ni jàpp ne ñun ñettay wax.
Waaw.
Bul dem ba dàq ni. Waaw Assane jàpp ne ku nekk ak lay seetaan ni.
Man xam naa ko.
Waaye léegi publicité bi kon nay rafet.
Maa ngi nuyu avocat yëpp. Barki démb damaa wàcc aw nii, ndeysaan sama benn soppe, xam naa daa xool numéro bi, waa kër Ousmane Sonko ñu la te seeg man yëkkati 2000 jox ma, ni ma si barke Ousmane Sonko. Ma ne ko jërëjëf. Mu ne ma nag léegi dama lay wutal ay avocat, ñoom met ka ñoom ñëpp.
Eh
Mu ne ma samay xarit lañ, dinañ ànd dem ma présenté leen, bu ko defee ñoom ñoo la yoral sa lépp te lépp maa ko jël en charge.
eh
Yow moom na sa xel daal. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom day gunge Ousmane Sonko.
Waaw, daa ñëw ba egsi mu yëkkati 2000 jox.
Da koy lan? Loolu kañ la woon? Àjjuma.
Ba ma wàccee mooy bi may jënd si kii ba nga ñëw ba nga naa maa tax ñu jox la ko.
Waaw, yow da ngaa dem ci sama barke doon am loo ma doon lijjantil, ñu jox la 10 000 yi, nga ñëw nett li ma ko wàcc dem sa yoon.
Maa la wàcc. Ah, li may def si barke Ousmane Sonko
Te Alaaji daa aayab ñaan.
Waaw, Moom dana la ko nettali waaye day dem yoonam.
Alaaji taxal sa bopp. Alaaji day aayab. Waaw.
Waaw, moom du ko nëbb.
Waaw.
Dana wax ne jot naa nangam waaye doo laal pikini de.
Day dem yoonam. Waaw, ba pare Alaaji day aaye yooyu, xam nga waxoon naa ne yooyu Alaaji bëgg ko.
Loolu
Alaaji li mu bëggul man loolu laa bëgg. Alaaji bëggul lool.
Ah, li gars yi naan li naqari mag yi moo ñu neex.
Waaw kay, xam nga Alaaji bi Yàlla dogalee mu ñëw dugg si télé bi Walfadjri, kenn mësu koo seetaan, mu ne ah maa ngi gërëm diw tey nag moo ma solal.
Waaw. Waaw.
Xam nga
Waaw.
Waaw.
dafa dem wut ab téyeeram di ko jox téer bi di ko natt di ko solal depuis mu nekkee Walfadjri ba ni mu egsi fii mu toll.
Waaye léegi doo ko roy, doo ko roy.
Nga ne déedéet, du ma ko roy, mënu ma ko roy ci loolu.
Ah, di nga ko roy de.
Loolu yi dafa diis, dafa jafe.
Loolu solution dafa fi bëgg a jëlee. Xanaa xamoon ne solution bari na lu fi bëgg a jëlee.
Woo waaw, man ni solution ni mu fi jëlee mooy ni nii day doxee rek. Su man xam nga solution li mu wax mooy bu kenn ñaan kenn, kenn ku nekk nekk si li la war mais
Mais pourtant yoon woowu ci la son bi muy jaar de, Assane.
Ah waaw,
kan.
Yoon woowu ci la Assane son bi muy jaar de.
man yoon woo ci laa jaar.
Waaw, sooy bi léegi nag man mi si laa jaar.
Yow lu tax nga jàdd yoon wi kay?
Mais lu ma dab man lu ma récité, lu ma dab lu ma si man. Amar Mbay mi nekk marché Grand dama koy teggi.
Kan?
Amar Mbay saa ma demee dana ma nattal lu mat.
Waaye bari na loolu, bari na loolu,
Amar Mbay dana ma nattal lu mat ñetti tiise ne ma ñawlul, dama koy teggi di.
bari na loolu teggi.
Ah, maam góor mi nekk Caaroy dama koy teggi.
Doo ko teggi.
Dama koy teggi. Am na appel yoo xamante ni bu ñu nee ma sa tur dëgg ma sànni leen ngir bañ ñu yónnee.
Eh, ku ko leen di jox? Ah, da nga leen di sànni.
Assane ñeme Yàlla sànniwut kenn. Bu la sànnee ca boppam lay del siwaat.
Waaw, dafa am ñaari tur.
Waaw, parce que yor na ñaari carte d'identité. Yow Assane, yow boo escroc nga yow def, est-ce que yoroo ñaari carte d'identité boo xam ne bi mesere nga fa tudd, beneen bi nga tudd bu dul bii di bee?
Non, tubaab yi ñooy def Mesere Assane wala ñu daal def Baye Assane Mesere, ñu ne daal ñu def Baye Fall, yooyu yëpp ay kii la, mais yooyu du ma si aw.
Waaw, am na benn waay boo xam ne ndeysaan ci dëkk bi la nekk, fait divers lay def. Noonu lay def, day jékki-jékki cokkaas gaa yi ci bitim réew, daan leen dafa am mbokk mu feebar, bëgg ko dimbali, waaye nag bu leen ma yónnee xaalis bi, yónnee leen ko ko, ndax moom wax dëgg Yàlla man bëgguma ci benn problème.
Waaw.
Ndeke moom moom numéro bi.
Loolu kooku escroc la de, Yàlla Yàlla musal.
Loolu dëkk bi day la war.
Ah waaw, loolu non, nuyoo El Hadj ay nuyoo.
Nuyoo nga ba pare.
Ah, man kay pare naa bu yàgg, yow kay yaay nuyoo. Fi mu toll kay
Yaay
Kan mooy nuyoo?
jeexal nga.
El Hadj.
Non, fi mu toll kay yow yaay nuyoo bu yàgg.
Maanaam jàmm.
Waaw.
Man de si sa nuyoo laa ne.
Déedéet, nekkoo sama nuyoo de.
Da ngaa delloo son yi.
Ci yàgg na.
Kon de yëguma ko.
Yow nga nuyoo ba pare.
De Yàlla xam ne son bi joxaguma.
Déedéet.
Man si sa nuyoo laa duggoon noonu de, son bi léegi laay diglu mu jox ma pour mu mën a nuyoo.
Waaw, Gambien yi moom laa nuyoo defe naa suñu mbokk Gambien yi ñu ngi leen di nuyu.
Àggale. Waaw, am na ko wax Suède neel El Hadj Gambie
Naan la ataaya ji.
Waaw.
nam mel si yow Suède moo ko raw.
Ah.
Waaw, nee na ngay tudd Suède, ma ne ko est-ce que du leen boole si bitim réew gi rek?
Waaw. Waaw, ci bitim réew.
Waaw, bitim réew.
Naan la ataaya ji.
Ñu ngi nuyu Gambien yëpp. Macha allah.
Naan lépp, waaw, bismillah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Sénégal ak sénégalais yi, di leen balu àq nag bu baax a baax, di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si ñoom ay ñaan, di am mbégte contentement si taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko ci réew mi ak bitim réew jëmale ko ci ñun. Yal na leen ko Yàlla fay. Lépp lu nit yaakaar ci ñun ak luy nit bëgg ci ñun rek, yal na nga ko bëggee suñu borom dogale ko noonu. Di ñaanal waa bitim réew, yal na Yàlla sàmm leen, kart na leen te yokk seeni xéewal. Ñi si kaso yi yal nañu génn, ñi si hôpital yi yal nañu wér, ñi si armeel yi, ñi nga xamante ni wàcc nañ ak ñi wàcc gu ñëpp, yal na Yàlla jéggal leen. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di nuyu sama xarit Maam Mor Mbaye, di ko gërëm, di nuyu it yoonu géej gi.
Mamour Mbaye man meen. Ah, daf laa woo.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Na ma
Moom nee na sept Assane Diouf la war a xeexal.
Assane Diouf ko, waaw.
Nee na sept Assane.
Te it Assane.
Mamour Mbaye bari caaxaan. Nee na juróom-ñaari Assane laa war a xeexal. Donc yi day comédie. Non, Mamour Mbaye rek barke Rasul laay. Nee na xajuma ci moom.
Waaw waaw, nee dañ ko tere, dañ ko tere.
Juróom-ñaari Assane laa amul droit xeexal.
Mais li ma jaaxal it, Assane yor na ñaari butéel. Nee na bu gisee Mamour daa am fu mu ko war a def.
Non, ñoom moom kay il faut ñu indi leen yóbbu leen sa tefes ga.
Non, non.
Mais Alaaji, est-ce que solution du dëgg combat boobu?
Non, non, combat am jar naa waa kii nee na juróom-ñaari Assane la war a xeexal.
Waaw, juróom-ñaari Assane kii benn Assane.
Mamour Mbaye loolu mooy du ma xeex.
Ah
Loolu mooy du ma xeex.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
ah, nee dañ ko tere de.
Nar na xeex parce que bu ko Assane dóoree mu ne ko aw ma droit xeex yow. Juróom-ñaari Assane la am droit xeexal.
Barke Rasulullah, juróom-ñaari Assane lay xeex.
Ah, loolu kon stratégie la.
Stratégie pour bañ a xeex.
Non non, dañ ko tere de, ay kii la am de, ay diplôme yu koy tere lool.
Diplôme lan?
Du koy tere xeex.
Karaté, karaté, waaw, juróom-ñaari
Mais juróom-ñaari Assane fu mu koy jëlee?
Mamor Mbaye karaté wul. Deful benn karaté.
Buy sóob muy lañ mu ñu toll ca télé ba.
Day sóob naan juróom-ñaari Assane la am sañ-sañ a xeexal.
Réew mi daa neex.
Waa di waa fàttali Assane. Gars yi daw si leen ci.
Alaaji, kii mi ngi laaj Mamadou Khadim lay, nee na sooy bu ndax siti bi xale bu amul 2 ans mën na koy naan?
Non, deux ans.
2 ans bu dee day nàmp daal, yaay ji moo ko mën a waaw.
Yaay jee koy naan Mu koy nàmp.
Mais moom mënu ko naan.
C'est bon.
Voilà, di wax ni estomac.
Si même réew.
Na gaay yi daw si boutique solution.
Am na ko wax na bàyyi xar bi wala bàyyi na nu mu
Ah non non, dama ne gars yi nañ yërëm seen bopp.
Waaw.
Gars yi dañoo war a yërëm seen
Estomac, man de dama ne garab gi boutique solution bii la am, waaw.
Amul feneen.
Waaw, man am na garab yu ma daan jël, muy ay isocère ak yooyu pour calmer. Par saay bu ma daan première tibb bu ceeb da daan saf ci man sap. Ay ba ma jëlee garabu estomac bi, tàggoo na ak loolu.
Yaa ngi maccaat
léegi. Lépp laay def, waaw, macha Allah, di wax ni gars yi Da
Kon yërëm nga sa bopp.
Yërëm leen.
Ku ñi am estomac nañ yërëm seen bopp te xam ni garab gi koy faje ngi fii ci boutique solution. Nekkul ni da ngay dem di jënd ay garab yu lay calmer weer wi ak weer waak weer wule. Faj mu wér, dikk leen fii ci boutique solution. Voilà, dama leen ko doon wax daal.
Ay ca kon nuyoo nga ba pare.
Autoroute à péage Ah.
Nuyoo nga.
Waaw, xanaa ñiy gunge Ousmane Sonko si wàllum politique wala si doxinum réew mi ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom sàmm leen, kàttan leen, ñu tabe lañ, ñu baax lañ, ñu bëgg réew mi, ay patriote lañ. Ñi koy gunge laa wax nag.
Ñu koy gunge.
Waaw, ndax man wax dëgg Yàlla gis nañu ni man la africain sax lañ ma tuddee, la africain. Maa ngi leen di gërëm bu baax, Yàlla.
Yow boo nekkul l'africain looy lan? Da ngaa naan l'européen.
Maam damaa liggéey Sénégal bay liggéey Afrique fi mu toll nii.
Yow.
Waaw, xam nga nii 14 régions yi moo nekkoon fii si mbagg yi, mais gars yi ne ma Afrique gépp.
Bul fàttali sa làkk bi Gàmbi la yem.
Sama làkk man.
Wolof.
Wolof.
Gàmbi gi la yem.
Am na ko ma dajal démb ci jumaa, am na ko ma dajal ci jumaa ji démb.
Gambie tuuti,
Waaw.
Mu nuyoo ni ma ana émission yi, laaj ma Assane ni ma ana caaxaankat. Man nag looloo ma jaaxal.
Waaw, tudd tur, ana caaxaankat bi léegi tudd tur, alhamdulilah man moom.
Nee ma ana alaaj Sa Ndiogou, ma ne ko mag mu ne macha Allah seen liggéey bi rafet na de, ana caaxaankat bi, ma ne ko ma nga fa.
Man ne wax dëgg Yàlla démb ma demee si jumaa ji laa gaare ne doon xool di doxantu, mais gars yi ay borom baax nañ.
Gars yi.
Waaw, surtout dongay tër bi maa ngi leen di nuyu baax, déema leen fàttali muy nuyoo di ñoom ndong boolem ku ma sa jaar si daaray tër bi ma leen di nuyu war na Yàlla. Gars yi ay borom baax lañ de. Foo taxaw ñu fekk la jàmmante nuyoo laajte, yal na Yàlla fay leen.
Macha Allah.
Amiin.
Macha Allah. Kon boutique solution mi ngi noonu, ngeen mën koo jot rek bépp numéro boo xam ne yéen a ko gis ci bas écran bi, mën ngeen a jëflante ak moom. Alaaji, boo seetloo sànq bi ñu jógee Jomet ci rajo bi, am na soxna suñu dajeel te mu jógee defe naa Afrique du Sud xaw ma.
Non, Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Abidjan la jógee, waaw.
Te tamit nee na soxla nañu représentant foofu, ndax ñoom dañuy béggee li nga xam ne moom mooy boutique solution ak liggéey bi.
Ku ngeen gis mu yor ko.
Kon yéen ñëpp nag, ku ngeen gis mu yor ko di dox rek, jàppe leen ko ay nax. Waaw, mbir mi fii la nekk ci boutique
Bu dul numéro yii.
Waaw, ci numéro yi rek.
beneen numéro Bu ngeen woo, bu yeboo ngeen xam ne taal ngeen seen xaalis.
Tàkk ngeen
Représentant amagul si région 14 régions yi.
Noonu amagu fi raison yi fii nii ci sous raison bi amagul kenn ku fi nekkal boutique solution. Fii la am ci en face Walfadjri, bu dul fii en face Walfadjri.
Boo nee sous raison bi génn nga De Gambie ci sous raison bi.
ngeen dem boutique. Gambie.
Luy seen raison. Petite Côte.
Raison bi.
Maanaam
raison yi la bëgg a wax daal di dugal sous raison.
Alaaj bàyyi bàyyi ngir Yàlla, alaaj bàyyi, man ak sous raison dañoo yàgg. Alaaj bàyyi ma léegi bu dee ci numéro yi nga xam ne moo ne jaar ci bas écran bi, bépp numéro bu ngeen ci gisul rek, jàppale ni ñooñu liggéeyuñ ak boutique solution. Mais nag bu ngeen ko seetee, bu numéro bu fa nekk rek, soo leen ko wooyee, su dee jege na am réew, parce que nag bu dee Amérique ak li ko war, léegi nit woote jàmbat ni maanaam Amérique dafa rëy, dafa yaatu, ay réewi réew la. Kon bu fekkee kenn la, des fois mu sori, waaye ak lu mu ci mën a doon, jokkoo leen ak Seynabou, moom moo nekk foofu la ci Amérique. ak Jot na ci, d'accord.
Assane Ayo nee na jot na si asma bi.
Asma bi très efficace, macha Allah.
Waaw, macha Allah, asma bi kon mi ngi noonu di dem, ku si soxla rek nga woote si bitim réew.
Ayca.
Te it day faj. Dinañ fi jëlee usine pompe de.
Ba mu wér pëlëg. D'accord.
Ma ne ko dinañ fi jëlee usine pompe bi defar pompe yi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ayca.
Soobee Yàlla.
Moustapha Diakhaté la ñu koy wax. Moustapha Diakhaté bi fi waxoon waxam ju ëpp ji daaw ba ñàkkee woon teggin yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak way juróom. Moustapha nag tey xuusaat na ci diine l'islam ji. Jigéen dafa deltu gannaaw, waaye l'islam nee na génnewu ci loxol l'islam. Jigéen l'islam a ko delloo ginnaaw. Loolu dinañ ci ñëw ci kàddu yoo xam ne Moustapha Diakhaté moo ko wax, lu mu ci juble woon ak ban xeetu émission lañ ko invité woon ba tax mu yëkkati yooyu kàddu. Farba Ngom it attaqué ki nga xam ne wala bokk tontu Ousmane Sonko mi tuddoon turam fan yële passé ci ay xaalis bu bari bu ñu fekk këram.
Tontu na ko ay mbir yu bare bare sax ba wax ko ab dig boo xam ne daal dégg na ni Ousmane am na campagne bu muy waaj te am na fu mu bëgg a njëkkee. Nee na ko nag ña ngi lay xaar su fekkee ni ñeme nga faa teg sa tànk ak yu bare bare bari. Maire Médina ba woon laa ko mën a tuddee ndax jël na bagaasam dem palais. Moom tamit yëkkati na kàddu yu doy waar ba jàppee sax Ousmane Sonko ab terroriste. Nee na nag wax dëgg Yàlla dàqul ba jàppale président Sall ci li nga xam ni moom la bëgg a def muy troisième mandat bi nga xam ni moom lay waajal wala boog su ko bëggee dina ko ci jàppale. Kon nag li nga xam ne moom mooy li nit ñi laam-laame daal moom wax na position mu leer naññi moom Bamba Fall. Assane dañ koy doore ak loo xam ne maa ngi ciy wax ak saa léegi ak moom xam naa jombul dinañ ci ñëw ci victime di net. Dafa am benn sëriñ boo xam ne mi ngi ci dëkk bi ñu respecté ndaw si ni mu bañ a tuddee tur, après dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Sëriñ bi boo demee ci ñoom ay jigéen yu bare nga fa tëdd di las la si maanaam di daanuy rab bi muy wax ñuy yuuxu di daanu. Ndaw si dafa bokkoon ca ñooñu ñëpp foogoon ni client buy daanu la wala bu yoree rab ay la yéwén ndeke ci li mu wax sëriñ bee ko doon fay par journée muy daanu. Bari nañ sëriñ ba daa yori groupe WhatsApp.
Dañ doon tëdd.
Mu ni
Dañ di tëdd.
Da ngaa dégg tëdd.
Ah waaw, naa téye tuuti rek àggale.
Da ngaa dégg tëdd.
Na damaa juum, xaaral àggale àggale.
Voilà, ndaw si génn di wax ni dañ ko doon fay ngir muy daanu ngir sëriñ bi mën a capter ay nit. Ci biir loolu taalibee sëriñ bi commencé génn ay vidéo bu mu doon jéggaloo sëriñ bi, mu ni vidéo bi mois de mai la woon, waaye man sëriñ bi may wax nangam la, saay-saay la, yoruti jinne, yoruti nangam, dañu daan fay ñuy daanu ay rab. Gars yi nag commencé nañoo génn ay vidéo yoo xam ne ci sëriñ ba la nekkoon, am ak moom daanaka 30 minutes sëñ bi wax muy daanu di xëlëb xëlëb di xëlëb xëlëb ba yàgg mu ne cocc ni ko sëñ bi jinne ji génn na ci man. Yooyu di xew ndax sutura la bu fekkee nit ki ñàkk na jom ñàkk fayda ba ñu jël ko di ko joué loo lenn ba mu toll fii, est-ce que war naa génnaat devant tout le monde di wax yu mel nii la?
Waaw, ndaw si de son yi rab yi ñoo war a am fulla, rab yi nekk si réew mi ñoo war a am fulla dem solo ko.
Solo na.
Waaw, solo ndaw si di ko fëlëñ fëlëñe ndax lii day waye di loo rab yi te rab yeeg ñu way lañ du dëgg. Kon rab yëpp nañ dem solo si ndaw soo si.
Non attends, ki dañ koo fay. Liggéey ab da doon liggéey.
Waaw, da doon fontoo rab yi, rab yi la doon fontoo. Léegi ak di wax ni rab bu la jàppee nii nga def di sosal rab yi te lam sosal rab yi du dëgg amul.
Waaw. Waaw, ki koy fay nag.
Ma ki koy fay deful dara. Waaw, sëriñ boobu sëriñ bu macha allah dara la def.
Kaay ma fay la ngay daanu. Ah oui.
Damaa toog fii damaa bëgg a nax nit ñi, damaa bëgg ku ma jàppale ma nax leen. Nga ñëw di ko jàppale muy nax nit ñi, nit ñi gëmuñu sëriñ ba mais moom mooy fëlëñ fëlëñ yi la nit ñi gëm.
Waaw. Waaw.
Kon mbooleem koo xamante ni sëriñ bi jël na sa xaalis tëjji si rajo, wala sëriñ bi jël xaalis jënd si ay oto, wala sëriñ bi takk si ay soxna, wala sëriñ bi jënd si ay kër, wala wala wala, loolu lépp si am ndoddoom lay dal te ëllëg yow ma xëy am ndaw si dina ko fay.
Mais ndaw si mi ngi def ay vidéo di décourager rek naan xamul dara yorul dara.
Ma ni amul, ma ni ndaw si suñu yoon nekku si loolu ndax moom nee na moo ko faj, ñun la mu wax lañ gëm, bu mu ñu fontoo.
Da ngaa jàpp ni kon ndaw si daa dof.
Waaw, ndaw si daa tàggoog sagoom.
Amoon nay rab.
Am na amut rab day fontoo rab yi, na rab yi ñëw dugg si kawam wanal ko ne ko rab nii lay mel bu la duggee te duutoo wér. Waaw, day fontoo.
Alaaji mu mel ne xewit la bu am lu bari nag boo koy gis sa xel day ñaaw di est-ce que du li ngay gis ci kër sëriñ si ñuy daanee rab ak di wax ni bi ma fii ñëw dañ ma doon jàppoo léegi maa ngi dox, est-ce que yu mel nii boo ko seetaan ni di nga ko kii?
Waaw, ne xam nga nit ñi de système bu ne dinañ ci jaar pour gagner dara. Pareen saa yi dañuy jël lii niñ koy tuddee rek mooy meeb, mooy ki nga xam ni mooy meeb gaa yi.
Mais ba
Bu ko defee gaa yi ci seen jëmmi bopp gëm ko à travers li nga xam ni moom la ñuy gis. Yu mel nii nag dafa yàgg ci réew mi. Am na ay jamono yoo xamante ni bii da nga daan ñëw ñu lay nax di yóbbu sa xaalis nga ne xucc di ci xool te mënoo ci dara. Parce que gars yi teg nañ benn système boo xamante ni bii ci la ñuy jaar. Da nga daan gis ñi daan waaraate ci mbedd mi. Dafa am benn waay bu daan waaraate ci mbedd mi, day jekki-jekki rek di daal di ne wallahu akbar.
waaw.
Waay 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 mbooloo mi am ngeen sens, daal jekki-jekki daal ne ko sëñ bi faaw nga ñëw dimbali ma.
C'est
Bu ko defee jekki-jekki benn waay daal di ñëw mu ne kii ñoo jàngandoo, mu kii borom xam-xam lii ak lii sunu borom da ko may di waaye présenté ko. Bu ko présenté ba pare waa ji bu ñëwee tamit day mel ni ku kii rek.
te waa jën buy ñëw day nuru ko jekk quoi moom ku namu dara.
Bu ko defee après waa ji bu waxee tuuti ñu jekki-jekki mu ne 500 francs ku koy jox pour mu def ci kii, après mun may ñu ñaan goo xam ne gii mooy loolu. Ñenn ñu joxe 500 buñ jëf te ñuy njëkk a joxe ci coût bi la ñuy bokk. Buñ jekkee-jekki daal ne waa ji waaraate waat tuuti bàyyi na 500 daal di laaj 1000. Donc borom 500 yi ku munta suivre éliminé nañ la. Léegi bu ko defee waa ji jëwaat ba ci yàgg laaj 5000.
Mais à chaque fois dina am koo xam ni mooy meebaat gaa yi. Donc meeb lu yàgg ci jamono ji la, mais buñ la meebee ci système boobu baax na, mais nag buñ la dugalee ci rôle ay rab ak i dof, loolu problème la. Parce que pour nga génn ci problème la. Parce que booy dem di expliquer ngir leeral ne dama doon jouer rôle, nit ñi dañ naan rab yaa ñëwaat. Parce que waa ji bu nee rab yaa ñëwaat rek, yow am nga problème, dañ naan woy woy non, kii dafa am rab. Parce que buñ la gisee ni nga daan daanoo, waaw, mais da nga daan daan di wax, waaye léegi dañ koo fay.
Nee dañ koo fay, dañ koo fay nee na.
Léegi bu waa ji génnee daan ne ah, ndaw si de wax dëgg fa Yàlla kii bu baax la, waaye nag yii da koy dikkal. Waaw, da koy dikkal, defoon naa ni wér, waaye incha allah dinañ ko defal ay ñaan.
Foogoon naa wér naa wératu.
Léegi ndaw si day dugg, boo deful ndànk mën na fi jaaree doo poral bu toppee logique bii mu nekk, parce que fi mu nekk baaxul. Beneen saa yi sax génn ci noppi moo tane nga naan dañ ma doon def loolu, parce que dañ ma doon def loolu yi. Te yéen ñaar li Assane expliqué loolu la, yéen a bokk même peine. Tey bu ñu jàppoon wax ji yóbbu ko kii, yow dañ laa war a jàpp parce que complice nga ci mbir mi.
Waaw.
Donc loolu rek moo lay wan ne la bu waa ji waxee ne wérut moo tax muy wax lii, donc dañuy mën a déggaat ni wéroo.
Kon ndaw si bu toppee logique bi nga ne mën ngaa doppooral.
Waaw, bu ko topp, bu toppee mën na am problème, parce que dafa nekk ci benn.
Pourtant chaque instant mu def vidéo, chaque instant.
Waaw, non, voilà, loolu rek siiñu te kële mi ngi noppi.
Yow gisoo démb ak tey ñaata vidéo laa la kii.
Waaw, léegi rek loolu rek siiñu waa ji ci la mën a jaar daal ne kii wérut. Donc il faut mu seet beneen moyen de communication. Tey jii bu fekkoonte ni li gënoon a kii, bu fekkoon ne dafay non, damay non, waa damay wan ndaw si tamit fu mu war a jaar.
Xam nga yaa ngi wan sëriñ bi fu mu war a jaar Alaaji yow it nag.
Ndaw si li mu waroon a def mooy ñeneen dénoncé ko ñoo xam ne musuñoo nekk ci mbir mi, bu ko defee expliquer, mu nekk loo xamante ni bii day wane ni ndaw sii kat da doon jouer rôle, ñu koy fay.
D'accord.
Yaa ngi dégg, bu boobaa sëñ bi mënoon na dugg, parce que mënoon nit ñi mënoon nañu xam ne ndekete audio yaa ngi commencé di fuiter, mënoon na créer ay copinam yeeg yu fuiter ay audio daan yow ndeysaan, wala mu wax wax yoo xamante ni mi ngi ko doon wax feneen foo xamante ni fi affaire yi fuité, comprendre nga. Mais bu bëggee taxaw jàkkaarloog kii, sëñ bi moom day wax nag ne kii wér.
Mais maa ngi dégg mu naan sëñ bi li mu yor daa ndoxe.
Waaw, xam nga yooyu yëpp mi ngi génn cadre kii bi quoi, daa ndoxeeg yooyu yëpp. Xam nga prince yi ma wax la leen, bés bu ñu la dugalee ci gaal goo xam ne gaalu du téppar ñu ko la, génn fa dafa jafe de. Te nag fi mu toll nii moom mi ngi ci gaal googu, na moytu, na def attention quoi, parce que
Sëriñ bi de ñi ngi naan dafa niroog Baye Assane Mesere, ñu ngi koy
Ah déet,
waaw, bu def
wax ci commentaire yi de.
niroowut ak man kat, déet,
Non, damaa dégg ñu koy wax ci commentaire yi naan sëriñ bi daa niroog Assane ah.
man kooku xam ma ko de, déedéet, man kooku xam ma ko.
na moytu daal, na moytu ndaw si, na moytu balaa gaa yi di ko gën a.
Ayca macha allah.
Waaw.
Ayca mi ngi noonu kon Modou ñu doore ak liggéey bi li nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté mi waxati wax ju ëpp, wax ju ñàkk teggin, wax ju ànd ak waxi reewande. Ndax war nañoo wax lu mel noonu ginnaaw ba nga xam ne sax umpale nga diine ñu dellusiwaat Modou.
Gis nga Sénégal, histoire u Sénégal, li ñu fi xam mooy ci jamonoy nguur yi, c'était des pouvoirs bi, c'est des binômes paritaires. Foofu ma sa dégg buur rek, dégg nga li nga ci wet. Loolu moo amoon Sénégal. Colonisation bi ak l'islam ñoo delloo jigéen ginnaaw ci réew mi, ci yorinu réew mi.
Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay. Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay? Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi.
Colonisation ak diine ñoo delloo ginnaaw jigéen, loolu la Moustapha Diakhaté wax. Élément bi mujjee am bi ci topp moom la waxoon daaw, bëgguma sax jaaraat ngir ñàkk xorma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Assane, loo foog loo jàpp ni moo jàpp Tafa mii ba saa yu génnee rek bàyyi politique bi mu doon wax xuus si diine lislaam wax aw toj penc?
Ah waaw, Moustapha de xam naa ne wax dëgg Yàlla réerut te jàng na te kilifa la te si réew mi la bokk te ab jullit la.
Te li ngay wax lépp laaju ma la ko.
Waaw, dama lay leeral rek. Kon xam nga tey jii bokkut ak koo xamante ni réer na, kii dañ na ak réer, magum jëmm la.
Waaw,
Kon lii muy wax nii, wax dëgg Yàlla, man su ma mënta indi ay points yoo xamante ni da koy décortiquer sànni ko sa àll ba daal, dama si reeral laax daal.
dañ si ree la, maanaam wax daal dañ ci ree la.
Waaw.
D'accord. Alaaji, ginnaaw bi ci Baye Assane reeree laax, noo jàngatee kàddu yi Moustapha Diakhaté yi muy dëkk di yëkkati en dehors de politique?
Waaw, Moustapha Diakhaté de ñàkk a xamam dina koy dugal ci lu bari, parce que boo seetee man damay wax ne ñàkk a xam mooy tax boo xamut di wax loolu musiba la. Te nag moom dafa bokk ci ñi nga xam ne xamut ba noppi di wax, loolu mooy indi problème. Parce que bu mu demee bay wax yonent bi te Alxuraan wan ne yonent bi dañ koo tànnali waajur, dafa am fu mu jóge, nga xam ni taas doo ko taqal, doo ko def nii, doo ko def naa, parce que mooy ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi.
Wallaay wallaay.
Moo foofu dafa wane foofu ñàkk Xamam bu doy waar. Bu ñëwee ci jigéen ñi, bu ne l'islam ñoo doyal del jigéen ñi colonisation, xam nga loolu njuumte gu rëy la. Maanaam dafa xamul taarixu l'islam sax, xamu ko. Parce que dafa bu xam bu intéressé woon histoire rek dina xam ni cër bi sunu boroom jox jigéen, que ni l'islam avant muy ñëw dañ doon suul jigéen ñi, jigéen ñi kenn considéré wuñ leen woon lu bari. L'islam bi mu ñëwee, gis nga lu bari ci l'islam. Kan moo njëkk a gëm?
Wallaay, wallaay, wallaay.
Khadija. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne seen genn wàllu jigéen moom, seen genn wàllu diine mottali leen ko ci soxna si.
Ci soxna si.
Kon cër bu rëy boo xamante ni bi l'islam jox na ko jigéen. Léegi nag moom c'est que bëggoon naa mu wax ma fan la l'islam doye dalee jigéen.
Vraiment.
Waroon nañu expliquer ak lan mooy doye dal.
Ak luy doy dal.
Xam nga parensaay liberté yi tubaab yi di wax, liberté yooyu moo tax seen góor ñi léegi doon ay ngóor jigéen, parce que ji góor ñi bu ñu demee ba léegi dootuñu sol te yére yu kii, yére yu loolu, dañuy dem ba góor ñi léegi li leen doon cuq ci jigéen dootul amati sax cafka ba li leen cuq.
Si.
Te loolu attention, loolu c'est grave.
Moo tax ñuy soxla seen morom quoi.
Xam nga tey jii ñii di dem nekk bitim réew ak yooyu, xam nga dinaa am na ay place yoo xam ne ay place taatu neen la yoo xamante ne bi gars yi dañ fay dem tamit di jaay ak et cetera. Mais xam nga ni place taatu neen bu demee ba am loolu, góor gu fa yoom ñoo la yoom la, parce que day dem ba mujj gi, non c'est day dem ba mujj gi yi nga xam ne moo lay yëngal du lool.
Bu mu la bett, bu mu la bett. Si.
Xoolal jigéen ji nga xam ne muuru na, sol col gu yiw di dox génn ci mbedd mi, ak ki nga xam ne dafa sol col gu doy waar. Kee cër bi ñu koy jox, respect bi ko góor ñi di jox, maanaam dañuy dem ba mel ni ku ko rus, parce que dañ lay jox cër. Mais kële moom fu mu jaar ñuy wax ci moom wax yoo xamante ne wax booy da nga lii da nga laa, wax ju manque de respect ju ne dinañ la ko wax.
Waay.
Kon kañ boo seetee l'islam même yim lay wax loo yépp yuy protéger jigéen la, yuy gën a aj jigéen ci kaw la, di ko gën a jox valeur. Donc nag moom wax dëgg fa Yàlla Moussa Diakhaté moom sax tooñut, ñi koy invité ñoo tooñ, parce que bu deekee da ngeen di invité seet ñoo xamante ni xamuñu, nga leen di laaj ay toj-toj dong lañ mën a indi.
D'accord.
Bu ñuy invité dañu war a invité ñoo xamante ni bi xam nañ. Xoola Moussa Diakhaté ba léegi xamut fu mu taxaw. Du ma Macky Mariam laa, xam nga loolu mooy du waxu ku tegu ci nit ku normal quoi, di tegu ci yoon.
Waaw, si si.
Du ma Macky Mariam laa la may lool. Te Macky Mariam ñooy bokk benn.
Waaw, dëgg la.
Mariama tax dëgguñu salaire bi kat.
Du ma Macky Mariam laa, du ma lii du wala.
Vraiment, vraiment.
C'est que xamul ban tànk la taxawee quoi moom. Maanaam moom mooy koo xam ne nee na mi ngi ci politique bi te xamul tànk bi mu taxawee fi mu toll.
Te moo fi doon wax it nañu def. Ok.
Vraiment man dama ko yërëm quoi.
Ne ko daal mi ngi si saako bi fi mu ne nii gars yi nag.
Na moytu na moytu diine ji.
Waaw, yow da nga ko dugal saako.
Waaw, Moussa Diakhaté kañ ci saako ba la jëm.
Waaw, dugg na si saako bi, mi ngi si biir saako bi. Yàlla dogal na nag saako bi gars yi nee nañ wax dëgg Yàlla baaxul, ndax koo fi dugal duutu leen ko déggati. Ka ko ubbi woon di dalal gars yi kenn déggatu ko si àdduna, xamuñu mi ngi réew mi.
Mooy kan?
Mooy waa ji nga xamante ni dana naan may nañ ma terrain si taatu géej gi, dëgg da doon kii. Gars yi nee ma kenn déggatu ko, xamatuñ.
Keneen ki dem rëccoon na ba dem Bercy moom. Beneen oustaz bi rëcc na ba dem Bercy. Yow noonu la joxee oustaz bi nga dugal ko ci biir, nga bàyyi oustaz bi mu dem Bercy.
Topp laa ko dénkoon, topp laa ko dénkoon, ma am nu ma si def
Ah non, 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 oustaz bi waru ko woon bàyyi mu dem Bercy.
Nga dëgg de,
Ah
Ma ba mu rëccee ndax seet nga ko fu diine de, Bercy la dem ca penc ma.
nga dëgg.
Bercy la demoon.
Waaw.
Yow fi mu doon yow oustaz bi mu ñëwee moom perpétué lañ koy wax xaw ma.
Perpète.
Waaw, lañ ko war a tëj.
Ngir gi dund kay waajee fi nekk.
Waaw, Bercy bu am oustaz lu muy wuti Bercy?
Ah, après incha allah dinaa si waxtaan ak topp, ndax am na ko topp di waajal. Mais nag moom penam bi daa yàgg nag son yi bu nag.
Lu mu koy waaje? Waaw, mais warut a génnaat parce que ca Bercy la demoon.
Bàyyi néggandiku wala weer mu sursi nangam loolu du am.
Non, ndeysaan ma gis ko mu yoru doq di yolos yolos, dama ko yërëm ndeysaan. Ndeysaan wallaahi dama ko yërëm, dama ne kii xamul li mu yore sax, li mu yore moo gën fuuf. Maanaam moom am na lu waykat boobu sax amul te xamu ko, Yàlla xam na ko. Ah waaw, moom du xewi bu ko tegee ci yoon, du xewi te waykat day xewi.
Waykat ban waykat bi dañu xeewi?
Ah kay, day xewi.
Non, moom mooy njëkk a xeewi de.
Ayca ñu dem ci Farba Ngom tontu na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko lañ ko mën a tuddee, parce que Sonko bu yàggul nag génn na ni ko cocc, daf mel nag Farba Senghor nee na ko colaas. Ñu déglu Farba Ngom dellu si waat.
Ci sa kàddu neewoon nga da ngay battre campagne, Matam ngay démarrer. Maa ngi lay xaar, man maa lay xaar. Man ma ne man duma dem tertu la de. On est dans un pays de droit et démocrate. On est dans un pays de droit ak démocrate. Kenn mënul tere kenn dem fenn ci biir réew mi, ci biir Sénégal. Mais ci wàllu politique bi ñu bokk terrain bii, boo ñëwee Matam xam lenn rek laa lay wax.
Ñaan naa la, comme li ngay faral di def, bàyyi ba 10 heures, 11 heures, dajale ay booy, kenn du ko yëg. Comme ni nga yëglee ne Matam ngay démarrer, nañu xam bis bi, ñu xam heure bi, ñu xam jour bi, ñu xam fan la. Boobaa nga xool boo amee fit rek. Ousmane Sonko, Farba Ngom nee na boo amee fit, boo ñëw Matam nañ ko yëg. Boo.